Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak bàyyi négandiku bi ñu bàyyi kii di Lansana Sarr di maire bu Dionewar. Moom nag daat nañ koy bàyyi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, ay fan a ngi nii wala ay semaine ngi nii sax ñu jàppoon ko cap enquête bu nga xamante ni daal dafa lié ak doon itam nag amal la nga xamante ni moo di trafic de migrants. Moom le 21 mars bi ñu weesu nag lañ ko yóbboon mandat de dépôt. Gannaaw nag daal ba nga xamante ne nag ñoom takk der yi amal nañ ci moom li nga xamante ne nag moom moo di ay enquête ba fi ne ni sax que moom mi dafa yëngu rek ci itam daal trafiqué la nga xamante ni moom moo di ay migrants, waaye def sax di yëngu ci mbirum association de malfaiteurs. Moom nag jamono bii moom jaraafu fii di Dionewar di Lansana Sarr daal bàyyi nañ ko, maanaam may nañ ko la nga xamante ne nag moom moo di liberté provisoire. Di xaarandi rek daal ana itam nag ban dogal la yoon di jël ci moom bis bu ko waatee nag mu fas yéene taxaw ngir xool ana lan moo nar a fas yéene jublu ca la nga xamante ni moom moo di ab atem. Ca boobee jamono nag daal ay jëwriñ yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ñu ngi nekkoon ca gouvernement ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall daal, ñu bëri ci ñoom nag jamono bi neneen daal daat nañuy jot daal ay itam nag bataaxal ngir ñu dem wuy ji yoon. Gën gaa gàtt rek juróom ci ay ex ministre daal yoo xamante ni nag ñoom bokkoon nañu ci nguurub Macky Sall, jot nañu daal la nga xamante ni moom moo di seeni ay convocation ngir fas yéene dem nag wuy ji fële ci haute cour de justice. Lu ci mënti am daal nag loolee sax nekk nag lu nga xamante ni daal dafay itam nag toftal ci liggéey bi nga xamante ni nag jamono bii nguuru Sénégal daal dina koy nag itam nag entamé ngir fexe daal nag ba itam nag leeral yëpp yenn ci ay dossiers yoo xamante ni daal ñoom ñi di ay ministre ñu ngi ko doon gérer. Kenn ci ñoom nag sax di Mansour Faye, moom itam sax yoroon la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum dem beeg dikk bi, waaye itam sax ñu tuddoon ko nag itam lenn ci lu jëm ci mbirum Covid bi. Loolu nag itam sax tax na nag moom ñu wóolu ko, waaye itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop, Moustapha Diop ak itam Ismaïla Madior Fall, ñoom ñëpp daan nag neeñ sax jamono bi daal bu ñu moytu nag daañu dem wuy ji. Lu ci mënti am daal commission d'instruction bi daal daal ne transmettre cinq mandats de comparution yoo xamante ne daal waa division des investigations criminelles di waa DIC ñoom lañ ko daal di jox ngir daal ñu notifier la nga xamante ne nag moom moo di bataaxal boobu ñooñee ne ñu daal di woo. Ñeneen daal ka nga xamante ni sax moom moo di Ndeye Saly Diop Dieng, moom daal dina dem wuy ji le 19 mai, Moustapha Diop le 22, Mansour Faye le 26. Date yooyu daal lañ daal di nag andi ay xibaar la nga xamante ni daal leer li jëm ci convocation yooyu daal nga xamante ni nag jëm na ci ancien ministre yooyu ne nekkoon ci nguurub Macky Sall. Di xaarandi itam nag ñoom ñee ca la nga xamante ni daal moom moo jëm ci ñoom ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Ku ci mel ni sax itam nag ka nga xamante ni nag moom moo di Ismaïla Madior Fall daal nee nag moom ni dañ ko daal di nag itam nag soupçonné ci mbirum corruption ci benn itam nag projet bu nga xamante ni daal projet public la. Loolu daal la ñu daal di xamale, ñu ngi xaarandi daal ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Mbokk yi, itam nag dañuy daal di àddu ca mbir ma nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Touba. Ñeel daal benn maçon bu nga xamante ni mi ngi wékki turu Souley Ndiaye, moom daal nee nañu yoon daal na koy daan atu kaso. Liñ koy toppee rek daal moom moo di nag doon yëngatu rek ci mbirum trafic de drogue, maanaam da ko yoroon itam sax di ko itam nag jëfandikoo. Moom daal neen sax parquet bi moom moo ko daal di reconnaître coupable. Ci fàttali nag mbir mi daal mi ngi amoon 29 ci weeru janvier ci at bi ñu nekk. Ñoom ñii di élément brigade de recherche bu commissariat spécial bu Touba daal ñoom lañ daal di yëgal ni daal am na benn waay bu nga xamante ni daal mi ngi fii ci biir dëkk bi di amal rek la nga xamante ni daal moom moo di jëfandikoo ñollu boobee, maanaam drogue. Ci noonu daal ne nag la ña nga xamante ni daal ñoo takk di def amal ab descente ca këram googee ne, waaye itam sax fexe daal ba itam nag amal fa sax ab perquisition bu amam solo. Ci descente boobee sax war a daal ñu fekkoon fa nag kenn ci ay xaritam bu nga xamante ni nag moom itam mi ngi wéyee ki turu DN. Noonu daal moom itam sax lañ ko daal itam nag jàppee yóbbu leen ñoom ñaar ñëpp. Enquête bi nag ni mu doon xuuseel ci lañ daal di xam ne sax ka nga xamante ne nag moo di xarit bi di wéyee ki turu daam, moom nag bokk ci woon sax ba ni nga ko daal di itam nag libéré. Des nag ka nga xamante ni daal moom moo di principal itam nag suspect bi. Ci noonu daal lañ ko daal di itam nag yóbbee fa la nga xamante ni moom moo di ca parquet ba. Noonu nag ka nga xamante ni sax moo di procureur daal di nag reconnaître ka nga xamante ni daal moo di maçon boobee ne ab coupable. Waaye itam sax noonu daal la sàkko woon yoon daal di def liggéeyam. Noonu nag la ko itam.
Nag tribunal daal di daane benn ato kaso bu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, itam rek ñu daal di wax nag ci mbir mu doy waar wa nga xamante nag am na foofee ne ca poste de santé bu 6 kilo ouest, nekk nag foofee ne nga xamante ni daal moom moo di ca zone orientale bi. Neen daal foofee ne ab benn soxna bu nga xamante ni daal dafa daal di accoucher barki démb ci alxamis bi waxtu 1 heure du matin. Moom nag neen daal bi mu accoucher pare daal dafa daal di bàyyi liir bi, daal di réer ni mër ni mënteen, kenn gisu ko. Neen daal sax itam nag ba itam nag 7 heures du matin daal ba tey kenn gisul daal ka nga xamante ni moom moo di ka ànd ak soxna si, waaye dem sax ka nga xamante ni moom moo di soxna si. Lu ci mënti am daal nag xale bi sax neneen daal ab xale bu jigéen la boo xamante ni daal neen sax amaana yaayam da ko fa bàyyi ndax itam nag ñàkk pexe. Loolee sax itam nag moo war daal personnel de santé bi nag daal di nag mobilisé wu, daal di itam nag téye xale bi ngir daal di saytu daal ca la nga xamante ni moom moo jëm ci wérgu yaramam. Jamono bi nag ibbi nañ ci sax ab l'enquête, waaye itam sax daal dinañ koy wax ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa service de l'action éducative en milieu ouvert, muy waa AEMO, ngir daal ñu gën a lëkkaloo ak gendarmerie ngir mën a amal ca la nga xamante ni daal moom moo di enquête ci mbir moomee ne. Mbokk yi, am mbir mu yées ca la nga xamante ni daal moo di fan yëpp ñu ngi ko doon coow ñeel daal ñaari étranger yu nga xamante ni daal dañ leen daal di teg loxo, fekk leen nag ñu rendi ab muus. Loole sax neen daal dañ koo naroon itam nag jëfandikoo ci li ñu tuddee dibi hausa. Ñoom ñaar ñëpp daal daal nañ leen defeere ca parquet ba. Nee nag mbir mi sax mi ngi amoon 13 ci weeru mai at bi ñu nekk. Ñoom waa police bu quatrième arrondissement bu nga xamante ni daal commissaire Mamadou Ndiaye moom moo ko daal di itam nag jiite, ci lañ daal di tegee nag loxo ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di ñaari defkatu ñaawteef yooyee ne. Te ñoom sax ci fàttali nag dañu ne daal di itam nag jàppoon ci ab moto bu nga xamante ni moom lañ daal di yoroon nag faat ci ab muus, bëggoon ko jëfandikoo. Kenn ci ñoom nag mi ngi woo ci turu Issa Abibou, toll ci 22, keneen ki nag di woo ci turu Kader Aboubacar, toll ci 28. Ñoom ñaar ñëpp daal neen sax ñu ngi jigoon fa li nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Niger, ñëwoon fii ci diwaanu Sénégal ngir amal fi la nga xamante ni moom moo di liggéey boobee ne. Waaye nag ñoom sax neen daal ngir daal di brouiller li nga xamante ni daal moo di piste bi, li ñu évoqué rek moo di daal ñoom loolee liñ ko doon doyee rek moom moo daal ay rituel mystique, maanaam daal mbir mi ci ay xar fu fuufa la demoon. Waaye daal nag itam sax nag demul woon ci itam nag jaay nit ñi. Loolu nag taxul nag beneen daal ca mujjantal ga nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo di ñaari samba boy yooyu nag daal nañuy avoué ni que mbir mi loolee lañ ko doon doyee, maanaam dañ ko bëggoon togg ngir jaay ko. Loolu nag nekk daal la nga xamante ni daal tax na ñi nga xamante ni nag ñoo di enquêteur daal laaj leen lu tax itam nag jëloo leen lu mel ni ay itam nag mbaa ay itam nag mala yu nga xamante ni ràññe nañ ko fii diwaanu Sénégal ngir di ko jaay. Lu ci mënti am daal ñoom ñaar ñëpp daal daan nañ leen defeere fële nga xamante ni moom moo di ket parquet bu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru. Bu ñu moytuwul sax ñoom ñaar daal ab itam nag daan bu méttee métti moom moo nar a tegu seen loxo gannaaw ñaawteef yooyu nga xamante ni def nañ ko. Dañuy dal di àddu ci tikkub nemmeeku bi nga xamante ni nag moom ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko daal na koy amal démb jóge ci diwaanu Ndakaaru Njaay, aljuma ji yama woon 16 ci weeru mai atum 2025, ci visite 48 heures, maanaam 2 fan yu nga xamante ni nag daf koy daal di itam passé fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Ouagadougou di capitale bu Burkina Faso. Moom daal nee nañ nag visite boobu daal leen rek moo ko waral, moo di daal fexe ba ñoŋal diggante ya nga xamante ni daal moo di diggante Sénégal ak itam sax dëkk bii di Burkina Faso. Nee nañ daal ka nga xamante ni nag moom moo di président bu transition burkinabé di capitaine Ibrahima Traoré, moom daal nañ nag ak ki nga xamante ni sax moom moo di homologam premier ministre, daal nee nañ sax ñoom ñii nii ñoom ñoo war a teeru sax ka nga xamante ni nag moom moo di premier ministre Sénégal mii di Ousmane Sonko. Loolu daal nekk nag ab tukki bu nga xamante ni nag tey jii dina gën a itam sax mën a taxal diggante Sénégal ak Burkina ci ay itam coopération yu bëree bëree bëri. Kii boobee nag itam nag nar a nekk sax beneen itam nag ponk ca la nga xamante ni daal moom moo itam nag daal di fës ci li nga xamante ni noonu la ñuy doxale, mu daal incarné nag Afrique ñëpp ñoom ñoo war a booloo ànd doon benn ngir suqali suñu continent. Mbokk yi, itam rek dañuy daal di itam nag wax ci mbiru boutiquier bi nga xamante ni nag mi ngi yokki turu Hamidou Sow. Moom nag bisum 14 ci weeru mai bi waxtu 9h xaw tuut Mu daal di ñàkk bakkanam, ndax daal ne nag moom dañ ko daal di fekk daal ñu naroon ko itam nag rendi ci benn ab bâtiment bu nga xamante ni daal mu ngi ci Bulal, ci commune bu Daara, département bu Linguère. Gannaaw nag enquête yu njëkk yoo xamante ni daal ne nag moom mii di boutique bi daal dafa daal di rekk sax, ndax nag xaw tuut mu daal di ñàkk bakkanam, budul woon sax ak ña nga xamante ni ñoom ñoo doon dem ak ñëw, duñu ko itam gisati ba faaw. Loolu nag moo tax sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di élément wu brigade bu gendarmerie bu Daara daal di dem ca bërëb yooyu daal ngir amat la nga xamante ni daal moom moo di constat yi. Moom nag jamono bi sax neen daal dañ koo téye itam nag ngir saytu wér gu yaramam, waaye sax gendarmerie nag ibbi na ci ab l'enquête ngir xool ana kan moo doon def ñaawteef yooyu ne jëmale ko ci borom boutique bii nii. Lu ci mënti am, ñu ngi xaaree ba xam dinañ teg loxo ña ko def am déet. Mbokk yi, moo noonu am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci la nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy dégg, mu di réeru soxna si ñuy woowee Lissa Tine. Te loolu sax yàgg na, ndax depuis 2019 ba tey ay mbokkam amuñu ci moom benn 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 information. Waaye daal ki ñu joxoñ baaraamu tuuma daal moo di ka nga xamante ni moom lañ ko mayoon, muy borom kër papa ji. Boobu ba léegi mu ngi ciy dox di ci wax, waaye daal cette fois ci daal xam nañ ni que mbir mi dañ ko bëgg a porter yóbbu ko ci yoon ngir nag yoon tranché dimbali leen pour ñu xam fan la mbir mi féete. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen déglu.
Ñëpp coono nag, ndax mbir lu mu diis diis, àdduna gépp bokk ak yow, wax dëgg Yàlla war naa mën a oyof ci yow. Te xeex bi jàpp naa ne bu yeboo ma ne àdduna gépp, ndax boo nee Bawol rek day xat. Bawol mënatuma leen a fay ci àdduna. Réew maa war Reefan tuubaatul mënatuma leen a fay, parce que dusu bi ku nekk da nga ko def sa bopp. Moo tax ba maa ngi leen di ñaan ci kattanu sunu borom, lii ñuy sabablu Yàlla na ko buur Yàlla leeral. Lu leer rek la ñu bëgg.
D'accord, yow nga nekk papay Lissa, ndax bi nga xamante ni mbir yu door na, jot nga déggante ak ki nga xam ne moom nga mayoon sa doom, laaj ko exactement ana sa doom ak lan la la tontu bi nga ko laajee bi mbir yi soog a am?
Première semaine bi man su ma ko woowee du ma jël. C'est que sama doom yu góor yi nag day wax ak ñoom, mais man bu ma ko woowee daf may coupé. Man loolu moom metti ma dem gendarmerie. Man nekkul ne damaa gis sama doom dafa réer rek ma dem attaqué Modou Yande. Na leer. Bi mu amee dama dem gendarmerie ne leen sama doom dafa dem. Ñu ne ma fan la, ma leen village à réew Maawo. Gendarmerie Colobane ñoo def seeni locataire. Bi ñu localisé ñu ne ma sa portable doom a ngi fayee Sac Mbao. Ma ne ko Sac Mbao, mu ne ma waaw. Ma ne ko sëñ bi dugal ma ci appel yi. Bi mu wootee jot yaayam, ñu woo Yande laaj ko da ngaa woon Lissa Tine dimanche si ngoon, mu ne waaw. Loo ko doon doyee, mu ne sama caabee wàññi laa ko doon laaj, ñu coupé. Woote jot Aliou Thiaw chauffeur bi ko andi Dakar. Ñu ne ko da ngaa woo Lissa Tine dimanche si ngoon, mu ne waaw, effectivement maa ko andi Dakar. Xam nga kon léegi bunta ngi feeñ, parce que ki ñuy wax Moodu Yat moom laa waxaaleel. Mu ne ma fayal, parce que dafa fekk booy bi rang ci garage bi. Lii sa laaj Aliou ne ko ban mooy dem Dakar, mu ne ko am na oto mag, am na bu ndaw. Oto bu ndaw bi nag bi mu ko laajee mu ne ko dama laa bëgg a luye. Aliou ne ko 20 000 francs nga may fay. Mais Aliou ma ngi doon lijjanti sax pour comme lii sa dafa war a jàng si lundi, Aliou ma ngi doon lijjanti pour aller lettre parce que moom moo gën a ras. Modou Yat ne ko andil ma ko ma fay la alay. Kooku sama jabar la. Aliou ne ko mais sëñ bi li ma la koy andeelee di départ ak 8 yow ngay jël sa oto, mu ne ko danga maa xamut moo tax. Aliou andi ko. Bi ñu ñëwee ba egsi, léegi bi ñu ñëwee ba egsi ma ba muy jubu cinéma bi même pas 100 mètres, mu Aliou wooxaat ko ne ko egsi nañu, mu ne ko non dama génn, ñëwal ci kànkaayre bi mu fay la. Xam nga kon bëggul safoor bi gis ko. Bi mu egsee borom kànkaayre bi jox ko 20 000 francs ak caabi kër gi. Keroog Yàlla miy leeral kànkaayre bi sunuy mbokk fa nekk, xale yu dëkk Jokkantin. Bi Yàlla dogalee nag mu jox ko caabi jeeg kii bi ak kale bi, lii sax dem na kër ga. Mu ne ko nag sarak bi doon garder kër gi mënu fee fanaan tey parce que dama am gan, sama jabar dafee ñëw. Waaw Modou moom la wax borom kër gi. Léegi nag man bi ma demee ñu localisé ba dem ma ngi Sac Mbao, Modou Yat bi ko gendarmerie waxee dafa bañ. Daw na 3 mois. Gis nga bi mu dikkee, parce que man bi mu demee sama doom yi ñoom Fallou dem nañu gendarmerie ko Colobane. Bi ñuy dem nag di ànd ak safoor bi pour dem foofu, daf ñu ne bu ngeen eggee xam nga mbiru yoon rek, suñu d'accordee woo leen ma, suñu d'accordul woo leen ma. Bi ñu eggsee gars yi commencé discuter, joxe wuñu caabi ak noo joxe caabi. Ndeke nag d'accord sax parce que ki joxoon caabi dafa génn. Mais comme loolu la ñu waxoon, nu woote gendarmerie Colobane, Ñu ne nu déedéet, léegi bu leen fajal seen bopp, dem leen gendarmerie Kër Massar. Bi ñu demee gendarmerie Kër Massar, bi ñu leen waxee soon ba ñu ne foofu police baa ko yor. Bi ñu ñëwee ci police ba, ñu woo Modou téléphone mu lànk. Bi mu jëlee da leen mu ne mënumaa ñëw. Police bi mu ko woowee dana mënumaa ñëw. Ñu ne kañ ngay ñëw? Mu ne suba. Ma xëy ànd ak sama ñaari doom yu góor ak sama rak bu jigéen. Ñu toog fa ba 3 heures ñëwut. Ma dellusiwaat ci commissaire, ma ne ko waa sama sëriñ, sunu waa ji ñëwul de. Li may faral di wax, commissaire u Jaxaay ku may mere ci àdduna moo ci raw. Ku ma ciy mere moo ci raw. Parce que en tant que commissaire ñu teg la ci dëkk pour nga nekkal fa askan wi, nga woo citoyen bi mu lànk. Sëñ bi am na noonu war a taxawee. Te Yàlla dimbali na ma bi nga xamee ne mag Modou Yade am satu yat daf ma woo téléphone. Ma ne ko kooka mu ne am sa, ma ne ko lu xew? Mu ne ma fu mu mën nekk Modou ko fa bàyyi. Mais dama ko pees, ma ne ko xaar ma jox la sama xarit bi. Mais am satu yat police commissaire u Jaxaay laa ko jox. Commissaire bi ne ko nga ne lan? Mooy magi Modou Yade, ñoo bokk ndey ak baay. Commissaire bi ne ko lu xew? Mu ne ko dama la ne fu mu luy saa dugg Modou ko fa dugal. Ki mu bokkal ndey ak baay wax ko. Bon, mu ne ma léegi boole maak am ay nit comme woo naa ko mu bañ maa jël wuyu si. Ma boole ko sama doom ak ñeenti policier. Bi ñu ñëwee sànn Colobane, ñu ne leen Modou xëy si wut, mu dafa daw. Léegi nag doomam bi nga xam ne dafa nekk génération ak sama rakk sama doom yi, ñoom ñoo leen ne Modou bu jëlee di soo daw dina sori. Bàyyi laat ne leen cinq magasins yi 14 millions jóge na fi bi muy daw. Boobu 3 millions la, 14 millions la jël bi muy daw. Bon, ma dem sama kër toog, Yàlla dogal ma nekk conseil, ma nekk village, ma jikki ñu woo ma téléphone ne ma Modou Yade ñëw na di nan dégg naa papa Lissa daf may wër. Gars yi ne ko toogal fii ñu woo ko. Keroog awaa 8 heures man egsi naa gendarmerie Colobane. Bi ñu nu toogee ma toog mu toog. Modou li lay wax ne ku kéemaane ngoog portable bi gars yi gis si moom dañu ko ne lii xeer a ko toj. Tojoo tojul pour daan moom li muy ndëbëng ca gendarmerie ne ma 80 000 lañ ko defaree. Yàlla dogal nag Seex na ci taa bi duñu ko may, mais naan maa ngi gërëm Bawol gépp gépp gépp. Maa ngi remercier mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk di war Lissa Tine, te lii Yàlla na fi gëj, Yàlla mu fi amati. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Ndiamé Tine.
Ndiamé Tine, lan nga ci Lissa Tine wi nga xamante ni moo daal di disparaître ba baak léegi ay mbokkam amuñ ci benn nouvelle waaye amuñ ci benn signe de vie aussi?
Sama rak la, ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man.
D'accord, lan nga ñu mën a jox ay information ci li nga xamante ni moom moo xew depuis ba baak léegi?
Information yi mooy Modou Yade moo ko jàpp, moo ko woolu woon pour mu ñëw ci moom, te bi mu ñëwaatee ci moom tamit ba tey gisaatuñu ko, déggaatuñu ko. Ay téléphone am ak yëpp, téléphone am la këram la fayee. Aussi chauffeur bi ko indi ñëw na neen Modou Yade moo ko indi loo, moo ko wàcceloo ci quincaillerie bi, moo ko boole borom quincaillerie bi yëkkati 20 000 francs jox ko, yëkkati caabi kër gi jox ko. Kon loolu tey jii tamit Modou Yade fu Lissa dugg xam na ko. Aussi man bi affaire man woo naa ko téléphone, mu ne ma Lissa samedi laa ko gëj a dégg. Man bi nga koy boobu talaata la, mu ne ma Lissa samedi laa ko gëj a dégg ay 11 heures jàpp midi. Mu ne ma dama nekk ci saret, mu wàcce naa def signe. Mu ne boobu laa ko gëj a dégg. Ma ne ko kon baax na. Après bi ñu toogaatee ay 3 mois 4, ma woowaat ko ne ko Modou ñun fi suñu pexe jeex na, bu dee xam nga Lissa est-ce que doon ci dimbali ngir Yàlla. Mu ne ma bi nga may woo mardi boobu Lissa mu ngi sama kër, mais bëgg du ngeen xam ne mu ngi ci man. Kon xam nga kooku li mu ngi Lissa mu ngi sama kër. Waaw, xam nga kooku tey jii tamit yow mënoo koo seetal ci àdduna, ku ko seetal tamit da nga dem naafeq. Mënut dem gendarmerie Colobane ne leen Lissa dimanche 21 heures génn naa ko ba ca arrêt car ba, fay ko, jox ko 100 000 francs pour mu paas yi dem ñibbi. Yaa ngi dégg? Te chauffeur bi nga doon indi newoon ko fay ma aller retour, ma toog xaar ko heure par ma yóbbu ko, parce que loolu moo ma gën a arrangé ne ma yor waat ak sama oto. Moom mu ne chauffeur bi garaawut, bàyyi ko wàcce ko tega dem, man lu mu gudd gi dinaa taal sama oto yóbbuwaat ko Touba Toul. Loolu noo ko wax pare 21 heures ngay gënaat ci arrêt di arrêt car di jox xale bi jigéen bi 100 000 ne ko pour mu paas dem Touba Toul. Loolu wax gendarmerie. Man mu waxaat ma ne boobu maa dem ko sama kër, te moom mu ne waa gendarmerie Colobane dimanche jóge sama kër. Kon tey jii ñun kan lan mën a bu ñu wër Lissa, fan lan war a mën a dem? Yoon ñoo la gën a xam ne Lissa fu mu nekk moo daat xam na ko, mais yoon moo ko far. Parce que pour tey jii moo di 3 jours kii 4 dégg naa xëyul, mais tey jii xëy na parce que président ko sécurité mu nga toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Kon ñoom ñoo ko far. Ñu dañoo bëgg ngir Yàlla ak yonent bi justice Sénégal nan def ci li ay yite, parce que affaire bi mu ngi ëppi loxo. Tey gis nga mbooloo mi fi nekkoon bari na bari goo xam ne kenn mën leen a tey. Am na ñoo xam ne dañoo get ñibbi parce que doon ne dañ dem place Modou Yade taal, ma ne leen bu leen dem. Bu leen
Mais place Modou Yade dégg nañ ne taal nañu ko niki démb xaw ma.
Dégg naa daa am lu fa taal, parce que man boobu maa ngi ci benn live, ci laa gis benn xale bu jigéen signalé ko ne place Modou Yade xale yaa ngi fay sànni xeer ak a taal. Dew ma fa nag, jéem ma fa xam lu fa xew loolu, parce que sequma ko ak moom. Comme que dañoo nekk ci ay yoon di yéeg ak a wàcc, aw ma droit dem place am, aw ma droit yéeg a place am. Moo tax man mënu ma xam la fa xew carrément.
Mais man tey bi ma xëy fii damay alerté, parce que fii man xale ba li ma fi gis yëpp, ku ne da ngaa moom xëy, ñi ci ëpp seen famille ñoom lañ yaakaar. Kon mën a gisee ñu def loo xamante nii ak réew mi nga xam ne ku am ndey ku am ndey moo fi nekk, mun ma a ñàkk a calmer, parce que tey jii man bu ma déggee ñu ne jàpp nañ doomu Bawol ngir problème Lisa, sama naqar day yokku.
Intervention waajuru xale bi. Mbokk yi, mu ngi noonu. Xam ngeen ni bu ngeen déggee waajur yi wax, ngeen xam ni daal moom peut-être xol lay waxee, mais daal bu sañoon tey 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 xam fan la doomam nekk. Xam nga nag ndeysaan, depuis 2019 ba tey xamoo ba xam sa doom dafa génn àddina, xamoo ba xam sa doom dañ koo kidnappé fenn, xamoo ba xam mu ngi dund, xamoo ba xam mu ngi dee. Loolu moom neexul ci xol. Te tamit nag, est-ce que tamit effort yi war tamit maanaam def nañ ko? Loolu Yàlla xam. Waaye daal comme que nag Sénégal itam nag réewum yoon la, nañ ko porté yóbbu ko ci yoon, yoon tranché. Bu dee yoon xam nañ daal maanaam ki ñuy tuumaal defu ci dara, ñu xam ni noonu la. Waaye nag itam nag neexul ci xol daal, am sa doom yëgoo deewam fenn, doo ko ba jot ko te disparaître ci anam bu doy waar, loolu moom neexul ci xol. Naa nag daal Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla yokk, waaye nag bu dee mu ngi dund itam nag Yàlla na ko Yàlla nit. Loolu daal lañ ci mën a wax. Xam naa ni itam nag yéen tamit am ngeen ci ay commentaire, ndeysaan mën ngeen ci itam andi ay leeral. Bu mel ni saltige Mbay Njoon moom xam naa ni moom bu ko déggee amaana mën na ci joxe ay tegtal incha allahu taala. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey daal la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers samedi tey bii. Am nañu mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk mbokk yi. Di leen itam nag fàttaliwaat bu baax a baax rek, mën ngeen di envoyé seen ay fait divers 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Ma répété waat beneen numéro bi: 77 618 62 08, 77 618 62 08. Boobu ku ci envoyé message incha allahu taala di ñu jot directement ngir itam nag envoyé sa fait divers mbaa itam nag joxe sa xalaat ci ni muy doxee. Waaye tamit 77 531 25 79, yooyu yëpp daal nekk nag ay jokkuwaay yoo xam te nag mbokk yi mu ngeen fa ànd ak ñun. Waaye nekk nag ci biir réew mi mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax moom, jox ko wàccuwaay moom ak njabootam yëpp macha allah, di leen ziar bu wér. Suñu Papa Hadj Mamour Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax itam mbokk yi. Noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax nag itam yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ah, sëñ Cheikh Thiam, waaw, Alaaji Cheikh Thiam di ko ziar bu baax a baax moom itam, nuyu ko, ndokkeel soxnaam bu baax a baax itam nag ak njabootam yëpp macha allah, ziar leen bu baax a baax. Ah, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Noonu itam nag laa nuyu bu baax a baax Serigne As Diop bu Serigne Moussa Al Amin, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop ci oustaz diaspora bi moom itam di def ay njàngale yu amam solo, mi ngi ca Brésil. Waaye daal yéen ñi nekk ci diaspora bi daal gën leen ko bàyyi xel, ndax nag tabaarakallaahu mu ngi dimbali jaam yi ci bëree bëri macha allah, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax moom itam. Ah, Fatou Samba, yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah, maa ngi lay jox wàccuwaay. Nuyu itam bu baax a baax Amadou Dieng, maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Sama papa Kevin Messé maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Alaaj Mourou Soumaré sama papa moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Laxat Diop sama waa ji, maa ngi lay ziar bu wér. Jaare Jeeju maa ngi lay ziar. Pape Sène sama waa ji maa ngi lay béggee bu wér macha allah, maa ngi lay béggee bu wér. Oumou Sy maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Mansour Ndione Ndione Kaana Jaata Clarisse borom ngalax bu neex bi maa ngi koy ziar. Di nuyu itam sama sëriñ Thierno Ibrahima Dia di suñu kilifa. Ni ma leen koy waxee bis bu nekk, xam nga nag ñun amuñu droit def erreur, ndax da ngay wax say kilifa di la déglu, te nag nit nag da nga war a jomb di wax lu dul dëgg. Wax daal ñaan nañ Yàlla lépp luñ ci wax daal dëgg lay nekk, te nag duñ ci amal benn par maanaam benn parparloo, ndax nag ku say kilifa di bàyyi xel da ngay tegu ci yoon macha allah. Kon nag moom sëriñ bi Thierno Ibrahima Dia ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, di xalifa Thierno Abou Dia ca Thiès, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ay rakkam yëpp nag macha allah, Thierno Amadou, Thierno Ousmane, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Awa Ndaw maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi lay ziar bu wér. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbay Ndaw maa ngi lay ziar bu wér. Sadio 88 yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Moustapha Fall 789 maa ngi lay ziar. Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi lay ziar. Yaa Souleymane Guissé sama gars yi dinañ nekk foofu Maroc, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Jaari daat maa ngi leen ziar. Awa Xuna Siru merci beaucoup, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Milk Fay yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aïssatou Sy depuis Lyon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Seydina Omar maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf ci contribution démb bi. Valérie Diatta maa ngi lay ziar bu baax a baax itam, yaag Adeline Diatta Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Abdoulaye Diop, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Souleymane Camara, suñu fidèle internet, ndax moom bokk na ci ñu njëkk a bàyyi xel ndeysaan. Bilal Sey Kër Sëñ Touba bu nekk Bargny, moom itam nekkal fa kilifa yu baax yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Saliou Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bourama Gassama, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laas depuis Marseille, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Ousmane Dramé, maa ngi lay ziar bu baax macha yow itam. Ali Thiam, maa ngi lay ziar bu wér yow itam, merci beaucoup. Yow itam Mansour Ndione, Ndione Kaane Pape Cissé, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbokk yi nag itam nag Fatima bu baax a baax, nga xam ne itam nag moom moo di Bilal Fall, moom itam nekk ca Belgique su ma jumul, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Fall depuis Turquie, moom itam maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha allah. Abdoulaye Diop Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja, waaw, Adja Fatmata Banel Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alassane Gakou, maa ngi lay ziar. Amadou Demba Ndiaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Niang depuis Maroc, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. As Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Babacar Diop, maa ngi lay ziar. Boubacar Diallo, maa ngi lay ziar, ak Boubacar Sow, yéen ñëpp maa ngi leen bëgg bu baax a baax. Cheikh Tidiane Mané, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Depuis Arabie Saoudite, maa ngi lay ziar. Ndeysaan, xam naa ni yéen a ngi waaj aj bi de, Yàlla baax na, Yàlla na fa Yàlla yóbbu ñëpp incha allah rabbi, Yàlla bu ñu aj ump incha allahu taala, dem ba ziar yonent bi. Loolu nag ndeysaan, xam naa ni jamono bii ñëpp a ngi koy waaj ndeysaan, na Yàlla yóbbu leen ci jàmm incha allahu taala. Kumba Diop Nord Foire, maa ngi lay ziar. Ndey Diallo sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan, Yenn bu mbaalo, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Mamadou Soumaré, El Hadj Kayre, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fat Bintou Ndiaye, yow itam maa ngi lay bëgg bu wér. Ibrahima Mbodj Suisse, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sada Sarr, moom itam Kër Momar Sarr, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Idrissa Lo, maa ngi lay ziar. Ibrahima Diop Espagne, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam Italie, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Itam bu baax a baax. Mamour Guèye, di ko masawu ndeysaan ci soxnaam sos daal di génne àdduna, di jarbaat ci Ibra Guèye, macha allah, koy ziar bu wér. Aj Maodo Anne, sama doomu baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Marika, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Khadija Koungheul, maa ngi lay ziar. Mbaye Diassé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Modou Habib Seck, Oustaz Modou Ngom Portugal, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou Samb, maa ngi lay béggee, nuyul ma soxna Oumy bu baax a baax, macha allah. Moussa Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeye Badiane depuis Vélingara, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Soxna si Mbacke, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Mbacke depuis Touba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène, bëgg naa la bu baax a baax. Saliou depuis Italie, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Serigne Badou Sylla Kaffrine, maa ngi koy ziar bu baax moom itam. Ak itam Souleymane Guissé, ak kenn Seydou Nourou Kane, di ko Yàlla baaxal moom itam nag, di dimbali nit ñi ci bëree bëri, macha allah, am xam-xam loolu, Yàlla dimbali itam nag mu nekk bu baax ku yeewoon ci xam-xamam, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax depuis Ndakaaru Ndiaye ci Ouest Foire. Kon yéen ñi féete foofu itam nag, bu dee itam nag Yàlla may na leen ngeen am soxla daal, bu ngeen ko soxlaa moom seen Seydou Nourou Kane itam nag mën ngeen jaar ci ñun. Waaye nag mbokk yi nag, chapeau à suñu waa ji di itam nag Mbay Njoon Saltige, ndax moom nee naa leen keroog di fi kooku andee kaawam dégg ñu fay ko 7 millions, dafa am lu ko naqari. Nee na daal faj jamono bii nit waru cee weesu lu ëpp 100 000 francs wala 150, ndax nag nit ñi dañuy lekk seen xaalis yëpp, te nag nit ki boo amee lu wóor yaakaar naa doo ci fay xaalis. Daal yéen ñi nga xamante ne ay jàngoro lu mel ni ay xale yuy daanu, yéen ay cancer ak yooyu, itam jabet, yooyu yëpp daal Yàlla may na ko ci moom mi nga xamante ni moom moo di Saltige Mbay Njoon. Te nag ku yéewoon la, yenn saa sax moo lay fekk ba sa kër faj la te Yàlla tax itam nag. Kon loolu nag nekk lu baax, macha allah, di ko ndokkeel bu baax baax itam nag mbokk yi. Waaye nekk daal ci biir réew mi, xam leen ni que ñu ngi leen jox seen wàccuwaay mbokk yi. Waaye nag mbokk yi nag, yóbbalu tey bi lenn la. Dafa am mag mu baax bu ñuy wax Alaaj Ibrahima Niass di Baay Niass, nee na ni guddi yi toppantee ak bëccëg, noonu la jafe-jafe bu nekk di toppantee ak noflaay. Kon daal saa yoo amee jafe-jafe daal ba yaakaar ni lii du deñ, xamal ni ëllëg ci biir ci jafe-jafe yooyu di nga dem ba fàtte ko, Yàlla tegal la ci bànneex. Kon daal li muy wëndu rek moo di jàmm du saalit. Nit Yàlla moo jël ay naqar teg la ko, waaye bis dina ñëw naqar yooyu yëpp nag daal di deñ, bànneex topp ci. Kon daal résumé daal moo di nit ki lu Yàlla teg sa kaw rek xamal ni loolu moo gën. Mbokk yi, jaajëfal bu baax a baax équipe technique Thiès Info bi yëpp nag, jaaree ko ci directeur Thiès Info di Sey Latir ak mboolem ko fi yeewoo, ngeen di am jàmm.